Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gannaaw ba 11h jotee ba tegal 14 minutes fële ci YouTube ba, maa ngi gis ki nga xam ne moom mooy Seydina Al Hassan Salam, nee na maa fi njëkk. Xam naa nag bi mu naan maa fi njëkk dafa bàyyiwul xel ni Ana Ndaw ma nga ca kaw dugal ñaari kër. Xam naa kër yi Baye Assane Mesere ko moom, kon bokk Ana moo fa jiitu, Al Hassan daal di cay topp. Bu dee fële ca Facebook ba, ka nga xam ne moo fa njëkk mooy Bàcci Dia. Mbokk yi, xarit yi, tey yi xam ngeen ni feet la, dëkk bi yëpp ñu ngi feetu, ku ci nekk ak fa nga féete. Solution TV ak équipe bam xam ne waxtu wi nag sénégalais yu bari ñu ngi seen biir kër di dallu, ñu ñëw ngir wéttali leen, ngir bàyyi xel itamit li nga xam ne mooy lenn ci ay actualité yi nga xam ne ruus na te nekk ci penc mi. Dinañ ci ñëw léegi bu ànd ak dogalu borom bi. Ñaanal Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem jëwriñ yi koy jàppale ci kër ga. Jëwriñ Serigne Xaarim xam naa dana ko tasaare ca kër ga. Mohamed Seck ak Mohamed Sila ak Abdoul Ahad Ndoye ñoo ne ca réseaux sociaux yi tey tasaare liggéey bu am solo bii le. Jaa ngeen jëf. Équipe technique bi Mohamed Seck la ak Modou Diouf, Abdou Top moo nekk ci réalisation ba. Dinañ ci ñëw léegi bu ànd ak dogalu borom bi. Xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, Alaaji Sandiogou Mbengue di xarit ci Serigne Daare. Alaaji, maa ngi laa nuyooti.
Son yu ñu ngi lay fay. Di la ziyaar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante ci yow.
Jaajëf waay. Jaajëf waay.
Di dem ba Touba Mbàkke nuyu xalifa général des mourides sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Waaye di ziyaar, di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbàkke. Ñu koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ziyaar bu wér, nuyu sëñ Xaadim ne ca kër ga ak njaboot ga yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu bu baax sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarim Axlaa, di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi. Lew na Ñaseen, Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Ceneba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal, nuyu bu baax waa kër Mame El Hadj Ndiéguène ca Thiès, di nuyu sunu mbokk jàngu bi, di am ci ñëpp mbégte ak kontante. Vraiment ñu ngi am mbégte ak kontante di nuyu Alaaji Modou Diouf, Abdou Top ak ki nga xam ni moom la ñuy wax Mouhamed Seck. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu nag sunu mbokk gambien yi.
Waaw.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ni cofeel gu ñu am ci ñun am nañ gu ko raw ci ñoom. Di wax ni Gambie ak Sénégal du ñaari dëkk, benn dëkk la.
Benn dëkk la, dëgg la.
Tubaab bee ñëw xaaj, waaye mënta xaaj li ci xol yi. Ni sunuy xol nekkee ci ñoom, noonu la seeni xol nekkee ci ñun. Muy wane ni benn peuple lañ. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu bu baax nag sunu mbokk moodu moodu yëpp tamit yi nga xam ne ñu ngi bitim réew. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax a baax sooy bu parce que tey
Alaaji, tey tax féetuwoo, tey tax féetuwoo,
waaw bàyyi ma ma yeggale bitim réew.
parce que tey feet la. Yaa ngi bitim réew, bitim réew mi ngi ci mbaggi saa yi moo leen di nuyu.
Waaw, maa ngi bitim réew. Waaw, déedéet, mu wàcc na mbagg ya. Soxna soosu war na maa fàttali turam, war na maa fàttali turam parce que nee na ma soxna soosu nee na ma ci mbagg Assane yi la ne woon, waaye daal gis na ni mbagg Assane yi wóorutut.
Kan la? Daa wàcc, daa wàcc
Wàcc na mbagg ya.
Daa jàpp ne daa diis mais attan naa ko de, attan naa
Waaw, donc
say mbagg.
ko de.
ñi ngi leen di nuyu, di wax ni di nuyu sunu mbokk Moodu Moodu yëpp,
14 régions 5 continents du ay caaxaan.
Waa sa lii kii yow it nag
di leen ñaanal jàmm.
Ah,
régleel sa toogaay bi.
Ah, may leen ma ma yeggale Moodu Moodu yi.
sawarte rek, damaa sawar tey de.
Di nuyu sunu mbokk Moodu Moodu yi.
Ah de, mudu mudu yi ki leen war a nuyoo ngi ñëw. Ma ne maa ngi mudu mudu yi.
Di nuyu sunu mbokk Moodu Moodu yooyu yëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni leen ñi ngi am mbégte ak kontaante ci ñoom. Seen ab taxawaay gis nañ ko ci réew mi, alhamdulilah.
Non, plateau bi dàq ci plateau yi. Ma yeggali
Yal na Yàlla mottali lépp.
Amiin waaye.
Voilà, di nuyu ñëpp, tout le monde, jërëjëf.
yëgal nga Modou Modou.
Waaw.
Jaajëf.
Acca, xanaa kay di sant Yàlla bu baax, di ndokkeel ñëpp si weekend bi nga xamante ni passé nañ ko si jàmm ak salaam.
Waa li ngay xaddami ko lan la?
Ma xaddamtu kay, xam nga yàgg nañ koo xam bu mas bu njëkk. Boo dégg li daan yëngu da ngay daan ñu xam ne nelawoo, doo ñemee jóg, waaye da nga ñemee ba sàcc bu def sàcc na xam ne nelawoo, mu mën a teggi sa kër.
Acca baax na, acca nuyool.
Waaw, mooy xaddamtiku. Ñu ngi nuyu Sénégal ak sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ànd ak ñun, di leen wax nañ gën a abonné bu baax te partagé, te xam ne seen mbégte rek mooy suñu yitte. Bu ngeen ñëwee fii Solution TV da ngeen ñu gis, CCB ba groupe ba foofa noonu da ngeen ñu gis, si page Facebook bi yéen a ngi ñuy gis, waaye bu ngeen demee sa TV Sat da ngeen ñu gis. Ñëpp nag dañ si ànd ak yéen te di leen si ndokkeel, di leen ñaanal sunu borom sàmm leen, kàttanal leen te yokk seeni xéewal, te di leen xamal ni juumu leen, Da ngeen a daw wut si ñu, ñu daw wut si leen, ñu tase jàppante. Yal nañu ko Yàlla suxatal. Di gërëm bu baax waa bitim réew, comme ni ko El Hadj waxee, 5 continents yi, 14 régions yi nekk samay mbagg ñëpp.
Amin.
Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñi si kaso yi, di leen ñaanal suñu borom féexal leen bu baax. Di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi si hôpital yi, di nuyu it ñi nga xamante ni génn nañ àddina, di ñaan seenu njaboot Yàlla may leen xolub muñ ba ñu fekki leen.
Amiin amiin.
Amin.
Di nuyu bu baax a baax Ramata Mbodj, di doomu baayu Ayda Mbodj. Ayda Mbodj nag maa ngi naan ko, maa ngi koy déglu.
Waaw, ana kii am na ko daan nuyu, dama gëj a dégg. Xam nga ajaratu ñen baar, waaw baar.
Waaw, ajaratu Ndey Yaasin Baar. Waaw, ajaratu Ndey Yaasin Baar mi ngi fiy baax rek, mi ngi fiy baax.
Anam
Xam naa ne conteneur bi mi ngi waaj, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax conteneur ak Absa Diallo, doom Moussa Diallo Sangomar bu kees, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
conteneur ban si jël la.
Di nuyu nag Cheikh Tidiane,
Assane de boo bëggee mu nuyu la, demal bitim réew, photo ci conteneur, ne conteneur baa ngi waaj. Daal ne ko Assane maa ngi nii ci wetu conteneur bi, bu ko defee mu naan waaw waaw ñu ngi lay nuyu borom conteneur ya.
Ah kon yow kon fotowul ci conteneur rek envoyé ko,
Waaw. Daay lay la dootu la bàyyi.
du xam conteneur ba ci ne.
Conteneur ba xamut lu mu def, waaye ca conteneur ba lay sës.
Ok, ci conteneur mën naa
di nuyu ñi nga xamante ni
Nuyoo yëpp ca ko.
def ay mbuus.
Waaw.
mani, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi dem bitim réew.
Ba pare Awa Gueye nee na, Awa Gueye nee na maanaam démb nelawoo.
Awa Gueye lan moo ko xamal lool?
Waaw.
Awa Gueye fu mu nekk?
Daay li nga nee na démb nelawul.
Man de Awa Gueye,
Non waaw, mooy bi ma ne Assane looy kii nii, mun ma di dafa nelawul démb, mi ngi nii kay Facebook bi demal.
Awa man de maa ngi fanaan si.
Assane kii de bu nee nelawoo.
Kenn tuddugul foofu de, kenn.
Non, damay wax rek, damay leeral rek.
Ah déedéet, kii bu nee nelawoo.
Tàkkusaanu maam Khalifa Niass laa fanaan.
Te tey sooy bu tàkkusaan moom bëccëg la.
Sooy bu tàkkusaanu maam Khalifa Niass laa fanaan.
Déet non, mu ne fanaan tàkkusaan moom bu timis mu jeex.
Ah,
Tàkkusaan moom
Assane foofu ah.
tàkkusaanu maam Khalifa Niass laa fanaan.
Tak fan nga démb la woon démb.
Waaw, Serigne Cheikh Tidiane Niass moo fa woote woon, ñun ñëpp ñu dem wuy ji ko,
Waaw.
ci
Waaw,
ñu leen di waaw si tàkkusaan.
tàkkusaan nga.
fan la woon?
Ah, Géejawaay boo weesoo kër Sëñ Muntaxa gi.
Fan la woon? Waaw, ban heure la tas? Ban heure la tas?
Mi ngi leen di nuyu.
Ban heure la tas?
Nee na ma nag ma nuyu Alaaji Saa Njóogu Mbeng, Cheikh
Cheikh Tidiane Niass ban la?
Waaw, ñu ngi koy fay bu baax a baax.
Ahmed Cheikh Tidiane Niass, xam nga ko, moom mooy kaasal Sonko rek.
Ban la, kan la ci? Kan la ci?
Si loolu lañu,
Ah, marabu bi ne ci YouTube bi.
Ah
si loolu la ñuy xuloo maak moom si Sonko, ndax moom boo laalee Sonko mi ngi sa kaw, te man Sonko dong laa fi dese si koo xam ne maa ngi si kawam.
waaw. Waaw ndeysaan.
Voilà,
Waaw, léegi ban heure la ban heure laa fay ba tas?
Waaw xam nga tàkkusaanu maam Xalifa,
tàkkusaanu maam Khalifa Niass.
Parce que dama bëgg Cheikh Ahmed Tidiane Niass moomu.
xam nga man sama waajuru góor ci kiiwu maam Xalifa, taalibe maam Xalifa yi.
Est-ce que
Waaw waaw, ñoom ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ak njaboot ga yëpp.
Ah, macha Allah, ñoom ñëpp fa ñëwoon démb. Waaw,
ndeysaan.
njaboot ga yëpp maam Khalifa Niass.
Tàkkusaan nga mënoon nga maa woo nag ne ma
Ah,
Waaw, mais de
tàkkusaanu maam Xalifa Ñas.
wax dëgg Yàlla de woo na ma ni ma neel Alaaji Saa Njóogu ak Sonhib,
waa tàkkusaan kañ? Waxoo ñu ko, waxoo ñu ko.
Waaw waxoo ñu ko de.
damaa fàtte.
Waaw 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 waxoo ñu ko moom.
Non non, Cheikh bi Assane waxuñu ko,
Dëgg la wax, wër na Yàlla dama ko fàtte, mais fàtte gi ma ko fàtte moo tax ma def tout ba dem teewal leen.
waxoo ñu ko. Waaw, mais Awa nee na na leer, mais Awa nee na na leer.
Maa ngi leeral du dégg li muy yà lan la yàkkamti moom,
Waaw, kañ la tàkk, kañ la tas?
Ah de
Waaw waaw, leeral.
lan la yàkkamti.
waaw na leer.
Waaw, leeralal.
Tàkkusaanu maam Khalifa Niass laa nekkoon.
Waaw
Waaw
Sa biir tàkkusaan ga nag taaliba yëpp ñëwoon nañ,
waaw
waaw,
waaw
xarit yi am di jàmm yi ak ëttu kër diine yëpp gis naa leen fa.
loolu xam nañ ko. Waaw, loolu xam nañ ko.
Waaw loolu lépp
Moroomam yi nga xamante ni wala boog ñi xaw a moroom lu ak moom ñëpp ñëwoon nañ.
Assane loolu xam nañ ko.
loolu lépp laajuñu la ko.
Laaj ñu la ko, loolu lépp laaj ñu la ko.
Tàkkusaan ga neexoon na lool, sant na leen fa, gërëm leen.
Kañ la jeex? Kañ la jeex?
Ah, man fa laa fanaan. Boo ko weddee man nga koo woo.
Tàkk xanaa du tàkkusaan, xanaa du tàkkusaan.
Ah, tàkkusaan am na ñoo xam ne dañoo daal di dem, ñu bëri dem na.
Sooy bu an sa vidéo bi.
Vidéo yi lan?
Vidéo bi kay ngi fi. Ah
Vidéo lan? Vidéo lan?
Ah
Man si man hélas ba ma séenee may dem, hélas wuy ma hélas
sooy bu an sa vidéo.
loolu lañ ko di jàpp rek, loolu ëpp naa kii wala ma yónnee ko rek.
hélas
Non, il faut ñu joxe preuve.
Ma ne ah wuy ma léegi taxaw léegi.
hélas preuve wuy ma léegi wal Cheikh Tidiane Niass.
Waaye wuy ma léegi da nga bu fekkee da ngaa dëggal sa bopp, dëgg boo dëggalee sa bopp ma yónnee vidéo bi.
Waaw, léegi wol si Cheikh, wool Cheikh Tidiane Niass ba xam fanaan mu tàkkusaan gi bañ a ban vidéo,
Non non, waa léegi non non, bu dee da ngaa dëgër bopp ma yónnee vidéo bi.
Ah
ban vidéo si boo fi wane si gàmmu la.
Xaaral,
Man gàmmu
gàmmu.
gàmm ci biir oto.
lañu woote woon, tàkkusaanu maam Khalifa Niass fa laa nekkoon. Feneen fu ngeen génn ni fa laa nekkoon, nekkuma fa.
Ah
Déet vidéo kañ
Moom nag moom lu ne mën na ko monter.
ah,
monte.
Waaw, man nga ko kay, man na ko, man nga lu ne.
monté ba dugal la ci oto.
Waaw, xanaa loo defagut waaye man nga ko. Léegi nag maa ngi koy wax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, man bu ngeen ma séenee may dem, bu leen laajte fu ma jëm, si diine rek laay gëstoo ko xeeñtu.
Ah baax na. Yow yow
Fu ma xeeñ dinaa fa dem. Képp ku yëngu ci diine nag ma woo, ba ma wooyee dinaa ñëw teewal leen fa.
yow
Waaw, yéen a ma yónni woon ma teewal leen.
Alaaji
Ñun yëguñu ko, duñ la yónnee.
Alaaji yaa ko yónni.
Yëgu ma ko de, xanaa lu ko loo yëg. Ma ne ko war a waaw mais
Tam woo ma ni ma waxal, demal ba si Alaaji Saa Njóogu Mbeng nga waxal ma ko, nga dem
Mais waxoo ko,
waxoo ko,
soy bu jëm nga waxal ma ko.
waxoo ñu ko.
waxoo ko.
Dama ko fàtte woon.
Voilà
Moom damaa bëgg sax nga dalal ko fii ci GCB.
Waaw,
waaw
Moom lu ko tee ñëw daa kii ci solution laa bëgg a wax.
dana ñëw, dana ñëw. Xam naa semaine bii dana si ñëw ñu jàkkaarloo bu soobee Yàlla.
Kañ la ñëw? Ah baax na,
Waaw, semaine bii incha allah day ñëw ñu jàkkaarloo bu neexee Yàlla.
baax na,
Waaye vidéo yi jërul fee teg de, vidéo da nga ko yorut,
baax na. Ah dañoo fete.
ah
ndax fii sàng génn ngeen vidéo, man leen ma xool ngeen bañ. Bu ngeen yoroon vidéo da ngeen ma ko won.
ah
Waaw,
Dama ko yónnee Modou de.
Yoru leen vidéo.
Ah.
Waaw.
Léegi yéen internet di Facebook bi ak YouTube bi, la tant que may joxe sommaire bi, la tant que may joxe sommaire bi bay ñëw ci sponsor yi.
Yoruñu vidéo. Waaw.
Léegi yéen yéenay wax ndax vidéo bi ma yore te Alaaji gis ko ñu teg ko wala buñ ko teg, ñu ngi ciy ñëw léegi bu àndee ak dogal borom bi.
El Hadj bu gisee dama ko mënta gis mayit ba xam.
Déedéet, bu dee daal wet
Sa vidéo la de.
Tàkkusaan nga la.
suñ demee ñëw daal nañ ko teg bu fekkee maa ngi diglu internet yi bay boo nga teel a wax ak ñoom nag.
Si tàkkusaan.
Mbokk yi, tukki nemmeeku boo xam ni président Sall mi ngi koy fas yéene amal fële ca Mali, sama dëkku maam. Xam naa maa ngi koy yónnee bu baax a baax, bu demee mu nuyul ma sama mbokk yooyu fa nekk. Incha allah président Sall fas yéene na faa dem tey jile ngir nemmeeku leen ginnaaw nag bañ leen embargo lu yàgg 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 yàgg, ndax tukkib xaritoo la wala ndax tukkib nemmeeku la wala tukkib massawu, lu mu ci doon dinañ ci ñëw ci ab jàngat. Assane Mesere nee na accident yu baree bari ñu ngi koy nemmeeku ci Ila Touba bi, rawatina ay certaines oto yoo xam ne daal gis nañu ña koy yor daw ñu ndànk. Journée bi bëgg nañ cee yeb 2 ba 3 fois dem Touba Dakar ak ñëw, yooyu yëpp dinañ ci ñëw ci ab jàngat, sensibiliser bu baax a baax. Ak it bu fekkee am na ay caméra de surveillance ci APS bi, wax dëgg Yàlla war nañoo jël ay sanctions teg ko ci ñenn ñi. Salman Rushdie bi nga xam ne nit ku bon, ku xaja, ku soof, koo xam ne dëkkoon na di ŋàññi diine ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa mel ni am na lu metti lu ko dalal loo xam ne ab agression ci biirub saal. Nee na nag bakkanam sax mujj caa dem, dafa moy dafa rëcc. Nañ ci ñëw léegi ci ànd ak dogal borom bi. Gabriel Kane mi nga xam ne démb ñu bari xëyee nañ ko ci réseaux sociaux yi ni dafa ñàkke teggin wala bokk ña ko recevoir boole kook sëñ Mountakha ñoo ñàkke war ma sëriñ bi, ndax ku toll ni Gabriel Kane ak li muy représenté ci Sénégal, ñu ni daal waruñu ko woon a booleeg sëriñ Mountakha wala sax mu di ko recevoir ak limub 67 millions yam fa joxe ci ay bagages. Dinañ ci ñëw léegi ci ab jàngat ndax jaroon na ko wala jaru ko. Alaaji Sandiogou Mbengue, ñu fàttali ne kon boutique La Solution ak KPI kalpe KPI ñoo leen di may émission Jomet.
Waaw, macha allah, mi ñi ngi nuyu waa Kpay bu baax, di nuyu sénégalais yi, di dellu rek di leen fàttali ne leen Kpay ñooy ki nga xamante ni bi ñoo ko moom, muy sunu yëf ñun sénégalais yi. Defe naa ni loolu warut a naqaree jaay ci mim réew, rawatina réew moo xamante ni bi ñëpp a nga riir ne kat delluwaat leen ci li ñu moom. Lii nag lu ñu moom la muy Kpay. Donc nag defe naa ni seen dooleel ko mooy dooleel sa bopp. Képp ku koy dooleel jëmale ko ca kanam rek, mooy yaa ngi dooleel sa bopp, parce que say yëf la.
Waaw.
Waaw, di wax ni nag bu fekkente ni bi sax da nga koy xool ci wàllu yomb ak kërëb kërëb, mooy ñi nga xamante ni bi mooy ki gën a yombale, parce que ki la wax ne la kat booy envoyé diggante Kpay Kpay amul un franc boo xam ne da nga ko ciy fay, zéro franc la.
Waaw. Waaw.
Kon defe naa ni war ngeen a riir daw wutali ko, te sénégalais yi tamit gisee nañ ko noonu ba ñu ngi koy doxalee noonu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne daw leen télécharger application bi ci Play Store, waaw, ak App Store, ah yooyu yëpp mën ngeen fa télécharger.
Waaw.
Bu ko defee ngeen am seen application di jëflante, di ci fay seeni courant, di ci fay seeni rapido et cetera, yëpp li nga xamante ni bii rek mën ngeen ko kii mu nekk seen kalpe. Di dellu di wax ni boutique solution mi ngi nekk en face Walfadjri, di yëngu ci garab yi nga xamante ni mooy garabu cosaan, lu ci mel ni hémorroïde, ndoxum siti, néew kàttan, jàpp raay mu sedd autoroute bi, waaye tamit laal li nga xam ni moom la ñuy wax ballonnement ak li nga xam ni mooy estomac ak garabu asthme. Yooyu di garab yoo xamante ni bii macha allah garab yu efficace yoo xamante ni bii ñu ngi ci boutique solution. Kon daw si leen wutal si ko, seen aajo faju ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala.
Ngeen mën a jokkoo ak boutique La Solution ci 78 426 66 77 wala 75 630 50 50.
Xool leen jëm. Boo jotul baal audio.
Boo jotul waa bàyyil audio, bu 16h jotee soo wootee xamal ni waa boutique bi dañoo wàcc, ndax 16h30 fu mu jotee dañuy wàcc fay téléphone yi ba suba 9 wala suba 8h incha allah ñu doog koo taalaat.
KP ñoo ko moomal suñu bopp.
Waaw.
Du leen ni kenn lépp ñëpp la lu nekk ku ne ngi si gis nga ne xam nga ni jeexaloon naa.
Ñëpp ñëpp waaw. Waaw, du mais dafa mel ni duyaat nga. Macha allah, ah Assane nag macha allah de ku la duyal.
KP bi kay moom gars yi ba sax yor nga foofu KP, dama laa bëggoon a siyaare, dama ne ko waaw.
Ah macha allah mu dugal macha allah.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla na ko Yàlla def seen njëriñ.
Te moom yow lii ñu la yónnee soo doon retiré waat duñ ci jël benn dërëm.
Moom laay kii te dërëm du si toj moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, dara du ci.
Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax. KP daal képp koo xamante ni ñi nga xamante ni ñoom laa tuddee kii bi nu mu tuddati sax safar gi, ñëpp rek nañ installé KP ndax si laay res.
Waaw. Safaru sëñ Tuubaa gi da nga koo tuddee kenn.
Waaw, ba si màggal ga kay parrain yi kay léegi ma tàmbali leen teg si taabal ci chaque jour mën leen parrain yi. Waaw, parrain yi KP rek laay recevoir xaalis.
Waaw, comme Yàlla dogal na ni ci loolu nga fas yéene kii Alaaji sax doon nañu waxtaan, nee na ma le 22 bi, nee na ma le 22 bi daal fexeel kon nga defal ko ko ci safar gi.
Ballu tut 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 man waxoon naa la kii bàyyi pul la, nee na ma yow xam nga moom sama ab paa la sax, mais moroomam yi ñoom Baye Cheikh Messel ñoo ko wax booy pul la.
Non non, mais nee dafa bëgg rek.
Léegi bàyyi pul la nee na ma kii ay waxam de leen wax waaw.
Waaw waaw, moo tax may li ma wax moo tax.
Nee na waxula lool, defal ndànk rek. Nee na bu mu leen xam bu mu xam bu leen Maam bu mu xam dara si yéen dul liggéey, bëgg liggéey, jeex na. Bu mu xam leneen si yéen.
Waaw, moo tax nag man comme daf maa liggéeyloo,
Léegi ñun bu ñëwee dafa nànk rek, dañoo liggéeyloo, nañ ñëw liggéey jàpp suñu bopp.
waaw waaw, mais li ma def loo nag.
Man xam naa lu mu la defloo njariñ la, mais yow ni nga ko bëgg a détourné du doon njariñ, kon defloo wuloo ko.
Waaw
Kii lu mu def lu njariñ la.
waaw, baax na baax na.
Ah, baal la 22 jooju noonu.
Ci kanam tuuti incha allah bu ñu paree di ngeen mën a dem ci solution humour fekk fa sketch bi nga xam ni waa kër gi ñoo leen koy amal. Tey nag diggante saa ak Assane daf mel ni daal am na lu may xeeñ ci seen diggante ñoom ñaar. Bu ñu paree tuuti rek daw leen ngeen yëri ju ko foofu la ca solution humour diggante saa ak Assane tey jii lan moo fa xew. Assane, kon ci yow la ñuy dooree. Mu mel ni tey bu ñu xëyee teg li nga xam ne mooy tomb yi ñu war a waxtaanee, da nga ne ma Jóob mënta ñàkk ñu boole ci lii xew. Man la luy xew, nga ne ma xanaa xooloo statut yi booy yaa ngi jeex ci diggante Touba ak Dakar. Lu koy jeexal nga ni ma dem ak ñëw, dem ak ñëw, xel yu bari yu dul dakk. Assane, lan nga jàpp ni accident yi moo ko waral? Ndax oto yu bon la, xel yu bari la, wala tali yu baaxul la? Ila Touba bi moom kenn du ni ma tali bi baaxut. Waaw.
Waaw, accident yi son yi bu dafa bari léeg-léeg boo dee lire statut yi, surtout chauffeur yi, sa yaram day daw. Ndaw la woon lu dem rek ngay gis ci statut yi ak i rongoñ. Ndaw la woon bu dem kese. Man damaa jommi te xale yi nga gis ñuy def ci statut yi, xale yu ndaw lañ.
Sawla
Am na ñoo xam ne sax amaguñ jabar, seen yaay yaakaar leen.
ñu ni ndaw la woon lu dem.
Xaalis am na solo, mais xalaa kulli alin li nga si war a téye danga ko si téye. Ginnaaw suñu borom dimbali na la ba nga amum xëy, foo mën a yabe si raison yi jëm si Ndakaaru, defal ndànk, xalaa kulli alin da nga egg si jàmm, dellu si jàmm.
Fajar gi de buñ la rombee moom
Loolu nag montage yi am nañ si responsabilité ñiy monté.
montage yéen ñi monté. Waaw,
Waaw, ndax booy buñ naajee montage yi dañ leen di sonal. Il faut que ñu gaaw dugg génn bay duggaat.
ah moom li ñuy daw kon ci guddi gi lañ koy daw.
Waaw, xam nga ni tey jii boo déparé 3 heures fif lañ lay def. Am na nu ñuy demee sax bala ngaa kii ñu dëppaat tase ak yow. Bu ko defee troisième wajaat wala deuxième bi.
Waaw, am na koo xam ne sama yoon bu mujj bële maanaam dab na ma ba romb ma avant maa dugg Thiès, waa booy bi tourné waat na.
Ah waaw, dañuy génnaat fay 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 fay. Loolu nag li ko waral xañ na bañ balaa montage yee monté et puis ak bëgg gaaw jël loo xamante ni xaj na du doon. Nañu def ndànk te xam ne bakkan moom boo xisee ñàkk si fini, donte nag ndogal na sa fekk loxol borom lañuy wax, wala ba bis boo bis bii nga moom doo ko rëcc. Waaye ñuy def ndànk ndax oto yi saaraan yi bari na, oto yi këpp yi bari na, am na xel yoo xam ne boo ko dee daw bu sa pneu tojee mënoo si dara.
Dëgg la.
Kon nañ def ndànk. 100 baax na, 110 baax na, doy na sëkk, waaye ay 150 damaa tëral igiw te yoroo sa bakkan kese, loolu du yoon. Tëral igiw, tëral igiw.
Dama
Man booy damaa tëral igiw. Yow looy tëral igiw? Yoroo sa bakkan kese, yow xott oto, yoroo xott oto, tëral igiw. Waaye yaa ngi yor ay nit bëgg a tëral igiw. Nañ bay yooyu, nañuy def ndànk te xam ne ay bakkan lañuy yab.
bañ juree jàmm kon tëral igu daa am.
Dañuy tëral igiw, nañ bàyyi tëral igiw. Ah.
Alaaji, noo gisee accident yu bari yi? Assane daal nee na statut yi boo ko dee xool ndaw la woon lu dem rek la ñuy wax, ndaw la woon lu dem. Ndax ñàkk manqué nelaw la wala oto yu baaxul la wala reewande da ci dugg des fois.
Waaw, xam nga oto yi de, man de am na loo xamante ne bi jàpp naa ne mi ngi ci. Xam nga am na yenn vitesse yoo xam ne moom boo koy dawati, boo xasee bay daw contrôler to oto bi. Am na loo xamante ni bii moo tax nit ñi ñu leen di limiter ci kii, mais xam nga autoroute dafa laaj daw, waaye tamit oto dafa am oto bu ne ak la mu àttan. Am na koo xam ni oto mën nay daw nangam, mais oto ba àttanatu ko, waratu koo daw, parce que oto yii jaguñu. Yaa ngi dégg? Am na foo xamante ni fii boo fay daw yenn xel yi mën nga perdre contrôle oto bi, te boo xasee ba perdre ko mënatoo ci dara. Musiba naar laay mooy indi saaraan yooyu ngay wax ak kii. Mais am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne lu oto bi war a mën a daw rek, lu oto bi kii rek war nañ ko mën a daw. Te fekk ne loolu, xam nga li Assane wax sànq daan tëral igiw, xam nga loolu mooy musiba.
Waaw,
Koy jongante dañuy tëral igiw
Xam nga jogante boobu dafay faral di am ci grand place su
loolu ma jaaxal.
sëfoor yi.
chauffeur yi. Grand place chauffeur yi dafa war a am ñu fay nekk di leen loolu, parce que ku ci nekk dañuy bàkk di ngan di wax naan xoolal diw, diw lii la def ak lii ak lii,
Orient ndax dañ koy wane sax seen téléphone, wan dañ koy wane ni
Saa yi départ na àgg na.
diggante kii ak lii, comprendre noonu la ñuy waxtaanee.
boo nee 1h50 ñu ne 1h50, waaw Touba fii 1h50, non non non, ëpp na.
Waaw waaw, am na kuy toog foofu naan la duma ko def loolu, waaye wóor na Yàlla 2 heures 3 heures temps lay def.
Waaw, waxtu 50.
Ah, day waxandoo.
Waxam doo rek la ci def. Jooju nag jooy sànq nit ñi. Léeg-léeg nga gis safoor bu mag bu toog ci garage, man ba man nekkee kii nii laa daan def ni man oto, waaye yow nii ak nii.
Waaw,
Te ñooñu wóor na Yàlla ña leen xam seen temps.
loo wax ñun la bari na ndànk.
Dafa am benn paa bu daan toog, xam man damaa mos a fréquenté naa garage bu safoor yi di toog noonu buy wax, nee na am mës na am benn année benn tubaab yu war a jóge Ndar ñëw kii Dem aéroport pour jël vol, mais tubaab bi li ko desee xaw ma 1h30 sinon day tardé vol bi. Nee na bi tubaab bi jaaxlee ci garage bi, waa garage bi yëpp naan ko kenn de bu fa nekkoon moom xam naa ne dinañ yóbbu, mel ni film.
Ah waaw kay waaw.
Sa waay nee na ma jekki-jekki rek daal di droité rek. Nee na bi mu droité ñu ne ko ma nga nale kii de lañ la kii de mën na laa yóbbu.
Ah total.
Nee na mu ñëw, tubaab bi ne ko bon, loo wax rek mooy sama prix.
Waaw.
Nee na mu yeb tubaab bi départ.
Waaw.
Nee na bi muy jóg, c'est que lay wane garage dafa doy waar. Nee na bi muy yegg si la avion bi bu waroon a départ. C'est que boo nekkee booy dafa am yu bari yoo xam ne doo ko xam.
Waaw.
Comprendre que yow yaa ngi commencé di tàccu kay na tam la ilaha illallah.
Waaw.
Pour te dire li muy wax sax mënta ne.
Waaw.
Ah
Nee na droite ci buntu ab yóbbu cër wëndeelu.
Waaw.
Nee na saw tubaab bi wàcc. Nee na tubaab bi da koo fay ba neexal ko. Nee na bi muy tourné tubaab baa ngay ñetti ñetti escalier yi di yéeg ci roppalaan bi.
Bi muy tourné moom.
wallaay.
Waaye tubaab mel ni dafa amoon volu boppam. Tubaab bi jaarut fu ñu koy enregistré, jaarut ci kii ci nettali bi.
Ah, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, xamul li muy nettali.
C'est que li lay fàttali nettali bi moom mi nettali sax xamut li muy nettali lan la.
Wax nga dëgg, waaw,
D'accord.
Comprendre, c'est que pour te dire que ni ñooñu nag ñooy rey booy yi ci garage bi.
wax nga dëgg. Ñooy rey booy yi, waaw, ñooy rey booy yi.
Parce que am na booy boo xam ni mi ngi jàng métier ci jamono jooju.
Waaw.
Xam nga man boobu maa ngi déglu wax ji. Mi ngi la neex. Am na booy boo xam ne mi ngi jàng métier ci kii boobu.
Waaw, da ngay kontaan.
Te booy boobu paa bi moo ko war a rey.
Si si, oh.
Parce que lii mu koy wax defu ko.
Waaw, dëgg la, xam naa.
Munta ne defu ko. Léegi nag booy bi ci loolu nag lay sukkandiku ba ne dina def li paa bi defoon, parce que day ancré wu ci bopp bi.
Ba rey boppam.
Waaw.
Danaan dinaa def lii pour bu ko defee nii ak nii. Te paa bi Yàlla nattu ko ñu jox ko am oto. Temps yooyu mu am oto bi diis lay daw.
Maanaam di wax loolu def daal.
Billaay loolu duñ ko def.
Ay
C'est que ñooñu ñooy rey booy yu bari, ñoo leen di rey.
Wax nga dëgg de.
dëgg la.
Yaa ngi dégg, am na koo xam ne bi muy def tëral igiw di la ko filmeel, benn maman la arrêté na ca.
Waaw, dañ koy filmer.
Léegi nag bu ñëwee na noonu doo tëral igiw.
Ah, bu tëralee ba film ba pare daa tekki.
Ah waaw, day tëral filmé.
Léegi nag am ku ko nar a tëralee Dakar ba Touba.
Yaay
Allahu akbar, kooku oto ba day woyof tooy.
Léegi nag musiba dal ko.
kookaay.
Donc il faut que ñu def très attention quand même mooy.
Ayca, mi ngi noonu. Kon mbokk yi, loolu lañ ubbee woon rek di wax ni nañuy jël code de la route sëñ Fall bi, maanaam bu neel nikk bu dëgër ni jàkk, bu nee tacc nga ni tekk, bu nee yàgg nga ni yoll. Loolu dina ci am solo. Ñu ñaan nag ñi ci génn àdduna, Yàlla na Yàlla yërëm leen.
Amin amin.
Assane, Salman Rushdie nit la koo xam ni bokk ci ñenn ci noonu Yàlla yi nga xam ni ñu bari seetu la waroon doon ci ñoom, ñoo xam ne ay noonu jullit lañ woon. Am na ci koo xam ni faatu na sax bu yàggul dara, mooy ki fi doon wax nag Yàlla dafa juum ci nangam ak nangam, faatiha nangam ak nangam, ba mujj gaa yi tëkk ko, moom sax dem na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu am keneen koo xam ne itamit ku bañ lislaam la ba ñu xam ko, yàgg caricature ak yàgg diingat. Ñu ne nag démb, barki démb daal, ci salle bu ñu doon woote ab conférence fa la ko benn waaye fekk dabbus ko ay paaka ba daanaka ambulance moo ko fa jëlee. Ñu ni sax est-ce que dina àgg hôpital, waaye saytu nañ ko ba mi ngi bakkanam. Loolu di am di wéy di am ba léegi, ban jàngat nga ci def ak Salman Rushdie, loo koy wax?
Waaw, kooku di wax dëgg Yàlla xamu ko moom.
Moo Salman Rushdie Modou mi ngi la koy wan, dina la ko wan, xam naa ne moo illustré ko, mi ngi nii ci la ko bon kaa ngi nekk leelam bu sori, xool ko, mi ngi nii, gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko,
Yaa. Waaw, xam naa ne daal gis naa ko leelam yooyu noonu.
waaw.
Ah waa, léegi moom dëkk bu mu nekk dañ ko mënta duma, am day kilifa.
Assane, Macron xanaa dégg gisoo woon li mu wax, déggoo woon li mu wax?
Ah, duma rek keneen ni duma rek.
C'est-à-dire yow boo demoon France wax lu la neex ci diine, da nga yaakaar ne sañ naa laa duma, sañ naa laa dóor.
Ah, dina dóor
Ah, liberté d'expression, déggoo Macron wax ko, ki fi caricaturé woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne liberté d'expression, maanaam daal am nga liberté wax lu la neex dara.
te dara du la si fekk. Ñoo xam ak seenum réew un citoyen.
Ay ca Alaaji Salman de ma rëcc na, rëcc na.
Waaw, naqari na ma lool rëcc gi. Xam nga Salman bi mu waxee waxu Salman Rushdie, dama fàttaliku fat kii bi Khomeini joxe woon.
Billaay bi ma Modou nee ma deewul, dama am lu ma metti.
Khomeini digoon nañ sax, defe naa digoon na sax ay nit ne ku ko rey dinañ la def naa Ayatollah Khomeini bu Iran ci ay jamono.
Si.
Mooy bi mu caricaturé wax wax yu ñaaw jëmale ko ci diine jeeg yonent bi et cetera. Boobu ba nag ni nag jullit yaa ngi koy rëbb.
Si.
Lii mooy wane ni jullit yi moom am na ñoo xam ne bii seen ak Pastef fañ koo kal.
Wallaay.
Fi mu toll nii demoon na ba defe ne mbirum Salman Rushdie sax man defoon naa ni sax dootu génn, mais gis nga ba léegi am na ñoo xamante ni bii jaral na leen seen bakkan.
Man pour man jeex na. Si.
Parce que jëmm ji faat ko moom lu baax la. Parce que koo xamante ni ki xam nga Pareen saay mooy ki nga wax sànq mu nga ne daf ne woon Yàlla dafa juum.
Waaw,
Xam nga c'est que loolu
mooy ndeysaan professeur bi ñu fi doon wax.
mooy ba ñàkk a xam. Xam nga xam pareen saay dafa am ñoo xam ne te nag pareen saay nit day toog naan non sa waay kànkar la, dof la, ngand la, dégg nga li mu wax. Te fekk ne yow Yàlla dimension bi mu ne ah lu doy ni tarafatara ay ni nekkoo fa. Kooku mënu wax ci moom ay juum parce que daf ki xam li ñëw ak li ñëwagut la romb lépp mu boole ko xam la war a ñëw, kooku mënul juum.
Waaw, wallaay. Wallaay, téere yëpp bind ni yonent bi salaatu salaam rañaani na, mu ne rañaaniwul.
Li muy def mënoo ko comprendre. Waaw waaw waaw, comprendre nga.
Waaw, moom professeur bi.
Xam nga c'est que di dañ koy natt ci xel mook ahdi yu ñooyam rek. Ahdi yu mi gëmoon na yonent bi, gëmoon lépp. Bi yonent bi waxee riñaan na mu teg ko ci xel, da ko teg ci xel ba weddi.
Waaw waaw, naan kuy dëggal
Am na ñoo xam ne par exemple dañuy teg yenn yi ci xel ba weddi parce que am na yoo xam ne bii boo ko tegee ci xel mënutu la ne.
boo koy xalaat di wedd.
Dafa am dimension yoo xamante ni bii leneen la parce que bi yonent bi di wax lu riñaan na ñu koy weddi jamono ji ñu toll nii nit ñaa ngi koy def.
Dëgg la,
Nit ñaa ngi jóge fii léegi boo jëlee vol léegi nga dem Gàmbi, jëlal fi gileem fii di dem Gàmbi, ñaata fan ngay def ci yoon ah.
maa la ko wax. Dëgg la, wallaay wallaay.
Mais tey jii technologie dem na ba wane ni nit war na mën a dem ci fii delsi te bi mu koy def Yàlla fan la ko tegoon, ci bi yeneen kii la ko tegoon lu ko yóbbu et cetera, comprendre nga.
Wallaay.
Donc il faut que ñu xam loolu. Donc waa ji nga xamante ne bi def na lii Salman Rushdie, li ma ci metti rek mooy li mu ñàkkut bakkanam parce que waa ji vraiment waaw kontaan naa trop bu baax ci li mu def ngir mu xam ni nit ñi ngëm-ngëmu nit kenn waru ko laal.
Waaw waaw waaw. Kay bi ma Modou ne ma deewut métti na ma.
Nit ak lu mu mën a gëm, bàyyil nit ki ak li mu gëm, mais bul jéem a wax dara ci loo gëmut, bàyyi fa, bàyyi ko ki ko gëm ne ci li nga ne lakum diinukum waliya diin. Mais dañuy nekk ci li ne ba noppi bëgg laa waxal ci li nga ne, wax ci wax joo xamante ni bii xol yépp lay laal.
Dëgg la,
Salman Rushdie mi ay mbiram xam naa ne tey xumay ni fa mu ne am na mbégte gu rëy ci lii nga xamante ni bii xew na, voilà.
wallaay wallaay, kontaan na wallaay. Mais rëccugul, man gëm naa rëccugul nag, parce que yonent bi moom ku koy ŋàññ ak Alxuraan
Non non non, ah mais bi mu ko waxee ba noppi ba léegi dundatut normal di dund goo xamante ni gii léegi dundatut sa xam nga leen moo mën a ne rek nga wax sa wax ju ñaaw ay saay-saay fat la, dootoo dundati dund gu neex.
si. Waaw waaw, dëgg la, daa nga dafa mel yaa ngi prison.
Da ngay mel ni prisonnier ngay ne doo génn, doo demati fenn.
Dëgg la, dëgg la,
Loolu lépp nag doo correct dund li ngay dund, doxal say mbir.
wax dëgg Yàlla.
Ah ku lay wax dara.
Nga gëm li ngay gëm, bu la neexee weddi li ngay weddi te ne mugg ak moom.
Waaw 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 waaw.
Am na fii ñu gëmul Yàlla mais teewul dañ ne mugg ak moom.
Am na ñoo xam ne bii gëmuñu Yàlla, gëmuñu.
Ba pare ne mugg ak moom.
Waaw, jàpp seen jàmbur.
Wallaay.
Ki gëm nga bàyyi ko ngëm.
Ay ca mi ngi noonu kon Alaaji wax na ko, diine daal daf laa war a jaral yenn yi. Kon boog Salman Yàlla bu mu rëcc ca loolee, bu dee rëccu caat Yàlla nañ ko laggal, Yàlla na am ay lagg-lagg yoo xam daal dootul jariñ dara ab société am. Ñu dem ci Mali, sama mbokk yooyu la Assane, président Sall fas yéene dem foofu le seeti Assimi Goïta. Ginnaaw bi ñu leen embargo lu yàgg, am ñu ne waa président Sall lu mu fay wuti, ndax bi ñu leen embargo Sénégal, bi ñu leen embargo Sénégal daf mel ni daf caa ànd. Dem na nag ndax demu xaritoo la, ak it lan ngay xaar ci tukki boobu, ndax dafa war a nekk xaritoo gu maanaam guy wëy wala lan la war a doon.
Président Macky Sall dem Mali. Ah waaw, président mi ngi noonu xam naa daal macha Allah.
Mënoo fee nekk lu ñu teg nga ne macha allah.
Joxal doyen.
Ah déedéet, waa kii la Assane lii la war a nekk di doxal doyen. Yow baa boo demee tàkkusaan maam Khalifa boo ñëwee nii ngay def. Ah mais Cheikh Ahmed Tidiane Niass kii jógee ci sa xew sa tàkkusaan gi lu ñu wax mu ne joxal doyen. Ah ba pare saa mii nga naan doyen du sa doyen. Assane yow mi yàgg nga trop.
Waaw, yàgg na de.
Waxal.
Joxal doyen.
Amoo ci kàddu. Alaaji président Sall ñu koy séentu tey jële ca Mali, ndax tukkib gàcce lay doon wala tukkib mbégte lay doon wala tukkib xaritoo?
Waaw, mënut a nekk tukkib xarito parce que tukkib xarito sa xarit day nekk ci ay difficulté nga fexe ko ci génne, fexe xeex ngir loolu mu bañ cee ne.
Waaw,
Loolu defe naa ni loolu mooy xaritoo.
d'accord.
Tey jii bu fekkonte ni président Mauritanie mi ngi dem Mali du la jaaxal.
Waaw.
Bu fekkonte ni bi tam président Guinée bi mi ngi doon dem Mali du la jaaxal parce que wan nañ Mali ci moment yi difficile, ñu wan ko ne ko ay xarit lañ, wan nañ ko ne ko danañ la taxaw, jàppale la lépp loo xamante ni bii war nañ la ko mën a dimbalee, dinañ la ko dimbalee, du dëgg. Ci loo xam ni parce que li am Mooy lu peuple bëgg.
Est-ce que daaw ci jàpp par diplomatie?
Peuple malien bi ñoom ñoo bëggoon li xew Mali xew fa. Peuple bi ñoo ko bëgg. Lu peuple bi bëgg bokkut ak Gambie gi nga xam ni peuple ba dañu bëggoon affaire yi tegu ci yoon, Yaya Jammeh doxalee neneen. Bi soldaar ya di dugg, ñuy dugg Gambie, da ngay doon gis peuple Gambie di génn di tàccu di wane ni yeewi nañ leen. Lii nag peuple ba ñoo yeeweeku ba noppi nag ngeen ne da nga leen di sanctionner ci li peuple bi yeeweeku. Loolu nekk loo xamante ni bi lu doy waar.
Vraiment.
Jàpp naa ne bu demee Mali dafa am lu mu bëgg.
Muy lan?
Li mu bëgg, parce que xam naa dafa bëgg a régler waat ay mbiru boppam, maanaam mbiru Sénégal la bëgg a régler waat comme relation, parce que tamit Mali li ñuy dugal ci Sénégal dafa bari trop, xaalis bu bari lañu la fi Mali di dugal.
Comme am na lu yàqu ci diggante bi daal.
Parce que transporteur camion yi wax nañ la ko ne la ñu bari bu ñu jëndee ay camion du li ñuy transporter ci biir réew mee tax, mais la jëm Mali moo tax ñuy def yenn yi. Donc te Mali joxoon na bopp bu baax a baax Sénégal, nga xam ne dundam ak léppam daanaka sax fii lay jaar. Te ñoom Maliens yi demoon nañ ba ne sax ñoom li ñu bëgg mooy 100% lépp luy kii di jaar par Sénégal.
Sénégal.
Mais xam nga xarit bu mel noonu wóorut. Xarit bu mel ni Sénégal tamit nga jël sa lépp gàcc ko ko. Li xew bërki démb rek wane na ni lii moom jaruñoo jox confiance.
Waaw, moo tax ma ne est-ce que du président Sall mi ngi ci doon dox par diplomatie?
Parce que waaw, non, ban par diplomatie yooyu la bëgg a yooyu la, loolu moo wartoon ne. C'est que dafa warta ne Sénégal dafa am loo xam ni waru ko woon a mën a nangu. Man jàpp naa ci digganteem ak Mali. Lépp du pour kii, ah, mais c'est pour fajal France meram rek la woon. Loolu moo sababoon li xew xew.
Ah d'accord. Pour neexal booy Macron.
Parce que France, Mali génn nañ leen fa ne leen abal leen ñu. Loolu naqari na kii meilleur élève ñi nga xam ne bi ñooy France yi daal di taxaw, ñu def seen embargo boo xam ne bi daanaka man ja efficacité bi laa gisut. Embargo boo xam ne terewut Mali
Mali di dox.
fa la suukar yeeg kii yeeg daare yëpp ñuy dundee fa la gën a yombee que Sénégal. Ba noppi nga ne yaa ngi embargo nit ki, ñun ñii ñuy def mel ni ñun lañ embargo woon.
Waaw.
Parce que am na benn ministre malien bu ñu dégg muy expliquer ne pourtant malien dañu war a xam ni ñii ñu embargo dund gi fii la gën a yombee que seen dëkk yi. Loolu nag dalay wan rek ne la dalay wan ne la rek ñun suñu réew yi bu ñu nangu woon a liggéey mën nañu dem.
Waaw, non, loolu moom ab jàngat la de.
Xam nga loolu lépp li ko waral mooy Mali bi ñu leen embargo yi, embargo boobu sax mën na xanaa xam yenn yi mën na la defar, parce que dafa indi benn vent patriotisme bu garaaw bu nekk ci Maliens yi yëpp, ñu àndandoo doon benn bopp, daal di fas yéene jàppale ki nga xam ni mooy njiit ga pour mu réussir li nga xam ni mooy mbir mi. Moom it mu wan leen ne leen yen bii du sama yen, sunu yen la. Bu yeboo ngeen xam ni bu ma échoué ñun Maliens yëpp échoué.
Si.
So comprendre nga. Asuma loolu, asuma loolu la wax gars yi, loolu la leen wax ne leen bu ma échoué bu yeboo ngeen xam ni ñun Maliens yëpp a échoué.
Kayta. Yéen ñëpp.
Malien bu ne nag jël mbir mi def ko sa mbiri bopp.
Ndeysaan.
Loolu rek mën na développer am réew. C'est que gis nga bu ñëpp amee yëg-yëg googu, non, da leen a tax ñu gën a xamaat seen bopp.
Kon embargo bi da leen tax a gën a xamaat seen bopp. D'accord.
Comprendre nga, gën a xam ñooy kan, yeeweeku. Maanaam Mali dañoo yeeweeku.
Ok.
Yaa ngi dégg, askan wa ñoom ñoo yeeweeku daal di taxaw. Peuple Mali nag ak Sénégal, que ni président dem fa ak mu bañ faa dem, mënut a yàq dara ci diggante relation peuple yi, parce que ñun ak Mali benn peuple lañ.
Si.
Dégg nga, respectante, fonkante, nawante ñëpp. Te Maliens yi ñoo la gën a xam ne embargo bi population Sénégal ànduñu ci woon. Comprendre nga.
Si.
Donc je pense que ni dem na, bu demee tamit na waxtaan ak Mali, waaye tamit daal Maliens yi nañ xam ni daal ñii daal seen mbir wóorut. Waaw, parce que man daal en tout cas daal wax dëgg fa Yàlla, man moom sooy su ma nekkee ak yow ab xarit, xëy xëy nekk ci ay difficulté nga caxabal ma, am noo xamante ni doxalee nga ko, bu beneen yoonee dinaa xool sama relation ak yow, dina am yu bari yoo xam ne dinaa ko calculer.
Lëkkaloo ñoom wóorul. Waaw. Ak yow. Exactement.
Voilà,
Parce que ñun wan nañ leen suñu bopp daal.
waaw.
D'accord. Mi ngi noonu kon di ak tukki goo xam ne jombul fii ak muy dellu si waat dinañ xam lan moo ko wund ak lan moo ko sabab. Am na ay gars yu muy gis ñuy bind ci commentaire yi naan lii ko sabab ak lële. Xam naa jombul su ñëwee rek dina gën a leer. Awa Gueye nag ba léegi Assane nee na vidéo yi daal ñu ngi sàkku ñu montrer vidéo yi. Incha allah vidéo yi moom daañu ko teg bu ànd ak dogal borom bi. Am na nag ku ni kilifa la bu ko kenn teg, Waaye Assane moom faaw ñu teg ko.
Waaw tigi de.
Gabriel Kane benn doomu Sénégal la boo xam ni wax naa ko léegi ci rajo bi, diggante mbirum Adji Sarr mi ak léegi ci la ko ñu bari xam, man sax ci laa ko ràññee. Xaw ma woon Gabriel, doon naa ko miin nii rek ci ay xeexu avortement médicalisé bi, mais xaw ma woon carrément kan mooy Gabriel. Dem na Touba nag, ñu dem seetaan vidéo bi te dellusiwaat lan moo metti lenn ci murid yi, après ñu dellusiwaat.
Soxna Gabriel mooy ci jëf ji rafet def, rawatina mu def ko ci wàllu wér-gu-yaram. Loolee na nga xam ne sëriñ bi la ko defal. Sëriñ bi sant na ko baax ci taxawaay bi ak yitte ji ak pëseef bi, rawatina bi mu duggee ci dëkk bi, maanaam koo xam ne doomam di taalibe di Ndeye Maguette Diop mu yor district bi, ginnaaw xam na ni mu demee rek na ci jokkoo ak moom, jël lépp teg ko ci loxoom. Nee na bu ko tegee ci loxoom Ndeye Maguette, mel teg na ko ci loxoom, maanaam li mu bëgg lu ne dina ko ci am incha allah rabbi. Kon nañ tàllal ñaan bismillah.
Loo bëggoon a wax? Nee na nga ñaanal bu baax soxna Gabriel. Am na yéene, am na bëgg. Bu ma am benn gàllankoor, waaye bu ma am benn ndog ba yeggale Mbàkke. Miin Mbàkke.
Soxna Gabriel Kane am nag yéene, am nag bëgg. Loolu la kàddu yi ki nga xam ne mooy ka doon wax di wax. Ku ñuy wax nag Kéba nee na vidéo bi ñuy junj ñu dugal ko fële ca kii solution humour.
Kéba maa ngi koy nuyu, nee ko lu mu si yoonam.
Ca solution humour, dégg nga, nee na ñu dugal ko foofu.
Ah, baax na.
Aha, noo gisee Gabriel ak coow yi ko lenn ci ay taalibe coow ak ñoo xam ne sax duñu ay taalibe, mais dañoo jàpp ne Sëñ Muntaxa ëppoon na ay nit di jang-jangee nit koo xam ni dundam xeexam ba ci génnam yi mujj yi Sénégal yi di partagé. Moom Gabriel dafa wax ni ci côté l'islam bu dee li ñu wax ni góor dafa war a am quatre femmes, jigéen ñi yemale ko ci kenn, góor am quatre ba pare di doxaan doxaan gudul dakk, nee na loolu injustice la. Ndax ku mel noonu bi ñu koy jang-jangee di ko yóbbu Sëñ Muntaxa Mbàkke waruñu woon a séentu ay mbiram, ak it est-ce que ni ñu koy dalee ci réseaux sociaux yi di ko ŋàññi, est-ce que jaroon na ko?
Waaw, jëru ko woon Sohibou, ndax sëñ Muntaxa dalal na fi Assane Diouf. Kon bu dalee Gabriel wàcc na, man naa war naa mën a ne. Jàngat yi nga xamante ni def nañ ko ci it mooy rafetlu ko.
Assane dafa àndoon nag ab délégation dem fa.
Waaw, moom mi ànd na ak délégation, xanaa day njiit li rek.
Waaw.
Yàlla da koo defal teraanga. Teraanga moom boo ko amee da nga am délégation bu baax, boo xamante ni buñ nee na sëriñ bi ñaan sax ba sëñ bi tàllal kenn warut a wax, da ngay des koy welli welli di dem.
Waaw.
Waaw, xam nga bi sëñ bi ne biñ ne tàllal leen, sëñ bi ne nii kenn warut a wax lu dul amin.
Est-ce que waaw.
Yaa ngi dégg keneen ki déclassé nag wax soxlaam te kooku waxutoon. Ki doon wax ki doon wax ak bi sëñ bi ñaan ki doon waxaat bëgg-bëggam si Gabriel du benn.
Nee na sëñ bi ñaan kenn warut a wax.
Ñooñu si délégation bi waaw, maa am na ku présenté Gabriel ak bëgg-bëggam ak ku dagge fee rek jël kàddu wax li mu bëgg a wax.
Ok, xam naa. Ah, kon du kenn ki la. D'accord, demal. D'accord, c'est bon.
Mais loolu lépp it am na solo. Mais Gabriel fi mu ne nii gars yi nañ bàyyi li ñuy def.
Loo ci jàngat? Gaayan
Ñi nga xamante ni ñi ngi naan Gabriel ay faramason ñoo nekk si ginnaawam, ñii naan ay lesbienne nekk si ginnaawam, ñii naan ñu bañ diine nekk si ginnaawam, ñii ni dañoo bëgg lépp loo bëgg a installé ci mbon boo ko jaaralee si ñenn ñi mën nañ koo dugal foo nga bëgg ñu dugg fa.
daa am ñu wax loolu.
Mën naa bañ a demee, waaw, ñu bëree nga koy wax.
Daa am ñuy wax loolu ah daa d'accord.
Mën naa bañ a demee noona. Mën naa am moom moo am alalam, wala mën naa am na kuréel gu nekk bitim réew dajaloo am yéene si dëkk ba awale ko ci moom pour mu dugal ko si dëkk ba. Léegi lam fa dugal lan la ak lan lay jariñ ak ndax am na ay siiñ ndax loolu nag taalibe yi ñoo ko war a saytu. Man yaakaar naa xaj na affaire santé la ak yëpp, mais gars yi moom lépp lu ñu nar rek xam nañ nañ koy defee.
Affaire hôpital la de, ci affaire santé.
Voilà, mais Gabriel daal wax dëgg Yàlla gis nañu ko mu ngi jàppale ay jigéen, mu ngi xeex nangam nangam. Kon bu ko sëriñ bi dalalee baax na, ànd nañ ci, ñi ngi xaar sax sëriñ bi Adji Sarr mu dalal ko waxtaan ak moom pour jàmmi réew mi.
Kan dalal kan?
Sëñ Muntaxa dalal Adji Sarr wax ak moom comme ni mu dalalee Gabriel, ndax Gabriel Adji Sarr fi mu ne nii benn lañ, benn lañ.
Dalal
Adji Sarr ak Gabriel benn lañ. Ku dalal Gabriel waaw waxtaan ak moom pour Adji Sarr def déclaration ñu jàmm am ci réew mi, Sarr yi yëpp ñu jëmale ko nële, ñu daal di continuer waat si nekk si Sénégal gu bees.
Maanaam sëriñ bi dalal Adji Sarr lu mu wund loolu.
Ndax Sëriñ Muntaxa moom amul kenn koo xamante ni da nga ñëw bëgg koo gis ñu indi ko mu ne kii duma ko gis lu bari damaa fatu.
Ok.
Képp ku ñëw bu sëñ bi fatoo dinañ waxtaan ak moom, sëñ bi gisee ak yow ñaanal la, ndax looloo ko fi tax a nekk. Di soññaat taalibe yi bëkk néeg yi, ñi nga xamante ñi ngi jóge àll ba ñoom it di indi pepp, buñ ñëwee buñ wàccee pepp yi sa magasin yi pare dinañ fexe ñu gis sëriñ si.
D'accord.
Mais ñaare da ngay indi sa pepp ñu wàcce ko si magasin bi duy ko pare ni dinañ ko wax sëñ bi, nga takkaat sa fos ñibbi, doo gis sëñ bi.
D'accord.
Léeg-léeg nga indi matt doo gis sëñ bi, léeg-léeg nga daal di ñëw sonn bay bëgg a dee doo gis sëñ bi. Waaye nag ñii nga xamante ni ñoom it suñ borom dugal nañu am teraanga, bu ñëwee seen gis sëñ bi day yomb lool si ñi nga xam ne ñoo wër sëriñ si.
Loolu ci kan la? D'accord.
Buñ gisee mag mu jeex takk yor ay dàllam, yori leelam, solub xaftaanam, Taxaw si bunt bi, nañ ko woo ba mu ñëw, ñu boole ko sëñ Muntaxa, ñu toog mu ñaanal ko. Mag ma ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér.
Waaw.
Mais bañ a xool sa internet wala sa WhatsApp ku gën a siiw nga fexe am lanteeg moom pour won ko sëñ bi. Dana am ay paa yu yend foofa, am ay maire yu yend foofa yoo xam ne bu ñu gisante woon ak sëñ bi, ñaan yi ñaan sëñ bi lu baax la sëñ bi la, lu baax ci réew mi la, waaye sëñ bi ñaan yi mu leen di ñaanal si réew mi ak ñoom la baax. Kon nañ concentré ña fay yendu, ndax rang fa ba ngoon mënoo gis sëriñ bi, benn délégation ñëw gaari seen oto yuñ kilim, ah, yor seen i musóor, yor seen i kii, ngeen ñëw rek dugal leen sëñ bi, déclaré wax la nu mu leen neexee, sa sëñ bi xamu si dara, noppi ngeen dem seen yoon, loolu jaaduwul.
D'accord.
Nañ dimbaliwaat taalibe yi baax si sëriñ bi.
D'accord. Nañ dimbaliwaat sëriñ si, nañ dimbaliwaat boog taalibe yi, ubbil taalibe yi seen buntu ñu gis sëriñ bi. Dafa mel ne Assane loolu la bëgg a wax. Alaaji, bi nga gisee mbiru Gabriel bi ak li ci Sénégalais di wax lépp, est-ce que jaroon na ko ak it ndax sëñ Muntaxa war naa tëj ay buntam?
Déedéet, jàpp ma ni moom war naa tëj ay buntam. Déedéet, parce que li war mooy dalal nit ñi ak ku mu mën di doon. Waaye nay xam ki muy dalal mooy kan. Te it bu ko xamee rek amul problème.
Si.
Li problème bi nag mooy nga defal waa ji li mu bëgg te defaloo sëñ bi li mu bëgg.
Mu ni nga defal
Maanaam ñi nga xam ne ñooy bëkk néeg bi, bëkk néeg yi defal
ki bëgg a gis sëñ bi.
ki bëgg sa gis sëñ bi li mu bëgg moom, ñu defal ko ko te bañ a defal sëñ bi moom li mu bëgg.
Waaw.
Laa bu boobaa mën nañoo def sëñ bi victime.
D'accord.
Xam nga boo gisee vidéo yi biñ ko partagé, da ngay gis ni dafa am lu ñu mettre en avant, maanaam wane ni daal ndaw si indi na fi xaalis.
Si.
Ndaw si boo gisee day mel ni xaalisam moo ko permettre mu am privilège bi mu am. Mel ni ki muy seeti moom xaalis a ko ñor. Te ki muy seeti barki Dembo Njaay la ko Mbàkke yu fay yëkkati 1 milliard jox ko ko mu delloowaat ko ko. Kon xaalis du moo ko ñor, du dëgg. Te it ki muy seeti barki Dembo Njaay gis nañ fi soxna soo xamante ni li muy def ci yoon wi moo ëpp junniy yoon li ndaw si di def.
Waaw. Dëgg la. Li Gabriel def si.
Te ba mu ko digalee topput ndigalam de jëfewu ko, daf ne nañ ko sànni ca sëg ba ak alalam ak yëpp la nga xam ne moom la kii yëpp, maanaam wane na ni loolu soxlawu ko.
Nañ ko sànni ca sëñ
Kon sëñ bi moom wane na moom li mu doon ak ki mu doon.
Am na ku fa ni Mercedes bu bees tàq waale mu jox ko benn taalibe.
Waaw, waaw. Xam nga donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne moom wane na ki mu doon. Léegi nag ñi koy indil nag ñoom ñoo war a xool li ñuy indi lu mu. Ñoom nag boo seetee nii ñii waxee da lay wóor ne la ñoom dafa mel ni entourage ba moom ña nga xam ne ñoo doon kii, dégg nga waaja cabaxal la Assane wax, wax ju leer la.
Waaw.
Waajay wax noonu moom ma ngay wax loo xam ne pour bu génnee moo Gabriel ne ko dégg nga la ma wax, macha allah.
Waaw, li ma la waxal ci sëñ bi. Waaw, na sa xel dal, sëñ bi moom dana la bàyyi xel.
Yaa ngi dégg? Waaw, dana la kii, dana la le defar boppam. Maanaam dafa am ñoo xam ne dañuy ne ci sëñ bi mais defaruluñu sëñ bi, mais seen bopp la ñuy defaral. Loolu nag mooy indi pareen saay lii xew ni, parce que Assane yettaale na boobaale, waxaale na ci ay mbiram wax, mais li mu wax yépp tamit ñam ko jëmale mooy ñiy def loolu, wan leen ne leen ni ngeen defee kii lii, bu keneen ñëwee indi dugubam bay ba sonn na ngeen ko fexee kii, mais xam na ni ñooñu boo ñëwee fële lañ lay teg ne la dama ca magasin ba dinañ bind sa tur.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg, dégg nga li mu wax.
Ndeysaan, dañoo taxaw ba sonn.
Waaw, daj la mu daj ba noppi indi def ko ci sareetam ak yooyu, ñëw ñu ne ko waaye dinañ bind sa tur. Xam nga kii bu ñëwee ñu defal ko lii ñu ko defal, mais lii ñiy def lii ñoom kiiw ndaw si rek lañ xool.
Sëñ bi dina ci jot.
Loolu mooy li nga xam ne moo ci metti.
Da ngaa mës a yóbbu dugub.
Waaye nag aka neexoon nag, xam nga gis naa ñenn ñuy wax ne aka neexoon nag ñu wax sëñ bi kii ma ko, parce que tamit occasion la woon. Daan ne ah kii de wàkke nekkoon na sax ci njuumte, daan def lii ak wala mu daan wax lii, demoon na sax bay wax ci lislaam, bay wax naan li mu dogal bi mu jël ci ñeenti jabar de loolu jaaduwut parce que dafa doyadal kii.
Jigéen.
Bu ko defee sëñ bi xamal ko ne ko loolu kat lii la ak lii, bu ko defee bu doon da koo wax ci réer, sëñ bi jubbanti ko ci loolu. Bu ko defee ñoo ko Mbàkke it daan na demit di photo, léeg-léeg mu def photo yoo xamante ni bii ñu bari duñ ci mën a teg bët, te moom sax wéral na loolu. Te it photo yaa ngi ci internet bi, bëgg nañ tamit nga ñaanal ko ci loolu pour mu dakk. Waaye bu ñu nee ko lépp lu mu songu daan te la muy songu sëñ bi xamu ko, donc sëñ bi du ko mën a
Waaw. Sëñ ba ñaan ca.
Ëpp naa def.
ñaanal ci li muy songu lan la.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Parce que bu fekkente ni bii li muy songu Ay mbir la yoo xamante ni bii mbir yu doy waar la.
Ah.
Donc waroon nañoo leeral sëñ bi li muy song lan la. Waaye nag loolu dese nañ koo leeral.
Dëgg la.
Voilà.
Te sa Alaaji sax ñi ñenn ci gars yi dañuy def mauvaise publicité. Mooy lan? Kii ñëw ci sëñ bi dafa wut si barke ak ñaan. Ñëw fekk ki nekk ci diggante moom ak sëñ bi. Xeeb sëñ bi di wut ci kee alal.
Waaw, ci boppam la ne ci boppam.
Maanaam daal wane ni man daal waaw ne ci boppam.
Waaw. Waaw.
Nga ni fa ñukk sëñ bi nga xam ne kii dafa daw ay kilomètres ngir seet si sëñ bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yow nga ñëw ni fi tegg sëñ bi moom di wut ci poosam bi loo am.
Waaw. Waaw.
Te kii barke la wut si ak ñaan ak yokkute.
Waaw.
Loolu baaxul ci publicité. Baaxul, baaxul, baaxul.
Waaw, baaxut, waaw.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Donc il faut delloo siwaat xel yi, macha Allah.
Wallaay wallaay. Gars yi de ñu ngi commentaire de ci wax ji nga wax, nee nañ ah li nga wax information la wala.
Lan si?
Waaw, kii ñu wax maa fi xam nga buzz nee na Adji Sarr à Touba, Baye Assane waxati na.
Day siyaare ji comme taalibe yi rek.
D'accord. Awa Gueye nee na merci beaucoup Sandiogou.
Day siyaare ji rek.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Kon gars yi xaaral kon ma lim ay quelques commentaires. Bakary ñaa nee na son bu numéro ça incha allah. Xam naa ni baal bañ pare buñ paree dinaa ci waxtaan ak moom, bu kiyee rek dinaa ko dugal ci commentaire incha allah. Bu ko defee ngeen daal di koy amandoo, dinaa ci bind turam daal di koy def ci kaw, épinglé ko li Assane naan épinglé, dinaa ko épinglé ci kaw incha allah ngeen gis ko. Maymuna Faye mi ngi rafetlu ak King Baba mi ngi rafetlu Maymuna Faye ak ki nga xam ne moom mooy Assane Niang, ki nga xam ne moom mooy Jaari Sow. Anta Dieng mi ngi ci biir ak Talla Diagne Cissé Madara mi ngi ci biir ak Ousseynou Thiam ak Pape Nia ak kan Marème Konté. Fan yi moom dañoo am ay public jigéen macha allah, yéen a ngi ci biir. Gars yi nag xam nga jigéen ñi léegi actualité daf leen a neex ak ki nga xam ne moom mooy
Ah oui, kaay ma wax la, man nag gis nga par exemple ma gis léegi ci TikTok bi ay femmes yoo xam ni da ngay gis ni ay femmes yu engagé lañ, ñu ngi intéressé wu ci réew.
si ñu ngi intéressé wu ci
Loolu nag lu nit ñi war a encouragé la. Parce que da nga daan gis boo gisee jigéen ñi ñu ci bari rek ci caaxaan la ñuy ne.
Animateur moo tax animation yi léegi moo tax animateur yi.
Non, pas animation sax, mais ci ay fecc ak def kii.
caaxaan ak ay mais da ngay gis ay jigéen ñu
Mais léegi da ngay gis jigéen ñoo xam ni ay xale yoo xam ne da lay wóor ne la ñuy wax wax yu am solo, engagé wu. Vraiment loolu mbir la moo xamante ne bi dañ ko war a saluer bu baax a baax.
Macha allah.
Waaw.
Xam nañ si roy.
Ku ñuy wax Fatou Silla nee na Fatou Silla Ndiaye, xam naa borom këram moo sant Ndiaye, nee na Adji Sarr Touba xanaa guddi la fay dem. Babou Sall ak ñoom ñëpp.
Na moytu Njaay Tuubaa gis ko de, bu ko Njaay Tuubaa gisee de.
Njaay Tubaab bu gisee dara la mënul ci moom, waaw, dara
Ay kon mi ngi noonu.
Njaay Tuubaa fa de, Njaay Tuubaa mooy garde géfe de Assane.
bu gisee dara la mënul ci moom, waaw.
Njaay Tuubaa bu ko gisee ba ne ko Njaay Tuubaa fii ci Tuubaa Adji Sarr tay nga dee.
Tey nga de.
Bu gisee mënul ci moom dara de.
Ayca kon mbokk yi mi ngi noonu, ci kanam tuuti rek bu ñu jeexalee ngeen dem ca solution humour, sketch bu doy waar bi fay am. Lan moo xew ci diggante saa ak Baye Assane tey jii, bu leen ko kenn nettali. Mbokk yi jaajëf, gërëm leen yéen ñëpp ñu nekkoon ci diggante Facebook bi ak YouTube bi fële ca GC ca solution info TV ak solution TV. Gërëm leen bu baax a baax Mouhamed Seck ak Modou Diouf, Abdou Top moo nekkoon ca montage. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.